Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen màggal, di jiital si nuyu bi ak siyaare bi suñu xalifa di Cheikh El Hadji Keba Cissé, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke Cheikh Moussa. Ndaw yi nga xamante ni ñoo yeewoo ci dëkk bu sell bi di Daaru Kër Maam Mor Khoreja Cissé ñoo ànd takk laxasaayu fas ni di yeesal dëkk bu sell bi di Daaru Kër Maam Mor Khoreja Cissé ci jamono bu nekk ak waxtu. Ñu ne dootuñu xaar ba siyaare daaru ñëw ñu dogo yeesal dëkk bi di Daaru Kër Maam Mor Khoreja Cissé. Fas ni neen waxtu wu nekk ak jamono bu nekk ñiy yeesal dëkk bu sell bi di Daaru Kër Maam Mor Khoreja Cissé, ba xam ne képp ku fi dugg rek di nga xam ne dëkk bi dëkk bu ñuy toppatoo la. Wax dëgg yàlla, seeni ndaw am nañ pas-pas ak yitte di toppatoo seeni dëkk, di ko yeesal ci jamono. Mbokk Taalib yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk yu wër Daaru Kër Maam Mor Khoreja Cissé yépp, mun nañu dem ànd jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ni commencé neen ko ci ndigalu xalifa bi di Cheikh El Hadji Keba Cissé ak mbooleem rakkam yépp, ñu ànd gërëm ko te rafetlu ko lool ak mbooleem kilifa yi. Mu doon liggéey bi nga xamante ni liggéey bu am solo la. Daaru Kër Maam Mor Khoreja Cissé, buñ ko yeesalee ba mu set, suñ bopp leen ko defal. Kon yaay Faal yi ngeen gis noonu ak Baay Faal yi, wax dëgg yàlla ñi ngi taxawu liggéey bi di ko defar mu rafet lool. Gis ngeen dëkk bi num setee noonu, set na, sell na. Wax dëgg yàlla, daaru yeeyoo na ko te yittewoo na ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom sàmm leen te barkeel leen, te waxtu wu nekk rek ngeen di ko def di ci am ngërëmal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.